Ana Fatou? Fatou? Waa kay. Fatou, suma xaalis gi laa jël si. Awma taxawaay nag, faa yàkkamti. Nu mu gën a gaawee rek, xeeb naa ko. Fatou, yow laa waxal ne suma xaalis gi laa jël si. Gis ngeen, man tool, golo du béy baabun di dundee. Ku saraxut gumba ba ko yelwaanam. Tàmm ngeen nag ku fi dëkk si dëkk bi de foraatu liggéeyal leen, boo leen demee ba amel ko bor yu bari rek, ngeen sosal ko, dàq ko, te de si ko xaalis gi. Waaye bii du buy rees, bii du rees, bii moom di nga ma ko fay si nii wala si naa, suma xaalis gi laay jël si. Moo du kii laay waxal. Fatou, xanaa du yow laay waxal? Fay ma suma xaalis gi.
Oho. Yow, lu xew?
Fa maa laaj lu xew, dégg loolu ma la wax. Xanaa da nga gumba wala da nga teex? Suma xaalis gi laay jël si, moo ma fi tax a dikk. Moo déggal kii. Xaalis boo ma amee liggéey naa fi ñaari bés bu ay yow manqué ñaari fan. Bu yow tàggoo fi du loolu lañ tàggoo. Man suma xaalis googu laay jël si. Faa yaakaaroon ni nga am ngor gu mat sëkk, nga yónnee ma suma xaalis gi. Faa ne woon du ma fi dikkaat sax. Waaye xaalis gi moom du ma ko waaye mu demee noonu. Di nga ma yót suma xaalis gi.
Last time nga jógee fii, lan moo xewoon?
Laaj naa la ko.
Last time nga jógee fii, dama la ooyoon pour laajte la xaalis pour jël sa bitik bi. Nga assault ma.
Kan moo jël xaalis?
Nga saaga ma, nga dóor ma, nga dem.
Yow boo Yow boo amoon sa dóor ak saaga rek nga yem si santal Yàlla.
Yow déglu ma.
Yow xam nga tuumal boo ma tuumal bu doon dëkk bi la, ñu laa suuli ñu ngay dëkk.
Dama am caméra si bitik bi. Anything nga def si biir bitik bi, record na ko. Yow yaa ngi wax janxa yi ne yaa moom bitik bi, nga janxa yi di fi ñëw nga di génnee bagage yu dul jeex, mees yu seer yi nii, dàll yu seer yi, baag yu seer yi nga di leen ko jox.
Man nuru naa la loolu, man nuru naa la ku de dem di wax ne maa moom bagage te moom ma ko.
Uyu ma, yow defuloo loolu.
Ma ne defuma ko.
Bi nga fi jógee ba tey, every day nit ku ees a fi day ñëw, mu ne borom bitik bi la moo laajte.
Waaw.
Ma ne leen man maay borom bitik bi, ñu ne déedéet, borom bitik bi góor la.
Ma ne.
Ma laajte leen naka la borom bitik bi, ñu wax sa tur.
Fañ ma fi fekk rek yaakaar ne maa moom bitik, waxuma kenn ne maa moom bitik.
Waa léegi man xam nga lan la am pour wax la, man amelu ma la xaalis. Xam nga yow lu ma la may moo bari. Waaw, lu ma la may dafa bari. Te lu jot jot na. Xam nga fi mu nekk nii. Su ma la ooyaloon police yi, ma tëj la, ñu ne moromi Gambien nam la dugal kaso. Loolu rek laa doon seet ak ki la fi indi moo tax ma bàyyi la. Waaye nag bàyyiwuma la ak suma xaalis ne dama la ragal, ragaluma la. Understand nga li ma wax?
Ma ne.
Xam nga lan la am pour wax la? Balaa wax bi di gudda wala muy gàtta, génnal ci biti.
Ma ne, làmmeñ du lekka morom ka te ñorut. Man sa wax góoree gi, mënuloo maa wor ndomb, mënuloo muusa ka waane. Ba suma xaay gi doo ma ko fay. Yow di nga ma fay suma xaay gi wala doo ma ko fay?
Pour wax la, damaa call police yi de.
Police?
Police yi nga bëgg a ma
call. Ku la fay xaar ba nga wol police yi. Waaye man suma xaalis gi ma ko fay si nii wala si nele. Moo kii duma ko kàppa fu mu dee. Xaaral sax kii moom. Nga sa or yi laa yóbbu sax.
Waay, suma or yi ngaa yóbbu. La ilaha illallah. Kii de dof na. What? Mënumaa gëm li maa gis nii. Xaaral ma oo police yi. Ana suma téléphone bi? Dama tàyyi. Kii lu nekk laa ko may. Oh my God. Léegi lu maa def mooy kon ko call naa police yi ba pare. Xaaral ma call Modou. Modou bi ma boolee moom. Ma explainal ko because kii suma bill bi, suma téléphone bill baa ngi ni over $900. Ba pare suma over 6,000 moo réer. Ba pare every day mu ngi fee ñëw di ma assault. Loolu mënuma koo jël. This is too much. Mënuma Modou bi.